Diggante Bou Siteu ak kii di, diggante Bou Siteu ak kii di Boy Plateau.
Boy Plateau.
Ndeysaan. Mamour Cissé tooñ du gàllaaj.
Tooñ du gàllaaj, Yàlla bu fi tooñ.
Nit ku baax du tooñ.
Ay doomu pël bi koy ñaanal.
Ah, voilà, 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 voilà. Tooñ pël wóorul de. Billahi wallahi, benn mbër moom fi tooñ démb, Yàlla këpp yalwaanam. Bàyyi leen tooñ. Waaw, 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 waaw. Combat baa ngi noonu. Bou Siteu face à Boy Plateau. Booboy huitième combat de la soirée.
Huitième combat bay nekk noonu.
Comme ni ma leen ko waxee, tey le dimanche 13 août 2023, ñu ngi à l'arène nationale.
Ndeysaan.
Le promoteur jamaïcain à la tête de la structure Jam Production moo organisé. Bou Siteu moo jàkkaarloog ñun.
Ndeysaan. Seydina, lañ doon xaar ay weer, ay jours.
Waaw, waaw.
Ay semaine.
Yàggatul.
Nee naa la ay seconde léegi mu leer.
Quelques secondes moo ci des.
Ndeysaan, arbitre bay wax ak ñaari bëri.
Léegi mu sifflé génn seen diggante.
Li waaye doon jaay tey mu lambu.
Waaw, waaw, ku mën sa morom wàcce.
Nee naa la ñu doon duggee ci buntu ba la ñuy yam.
Ku mën sa morom wàcce.
Combat bay ñu doon.
Ndeysaan, ndeysaan, xoolal, ndeysaan, xoolal Safara. Mbaye Diop numéro 2 alias Safara mi ngi ci ginnaaw jàkkaarloog doomu ndeyam Bou Siteu.
Ndeysaan.
Ada Fass mi ngi ci ginnaawam jàkkaarloog doomu ndeyam Boy Plateau. Attention. Plateau, Bou Siteu.
Plateau, Bou Siteu.
Combat bi dem na, ñu ngi lewtoo. Boy Plateau face à Bou Siteu. Boy Plateau face à Bou Siteu, ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo.
Ndeysaan, kii moo jóge Guédiawaye.
Waaw, waaw, Boy Bou Siteu. Bou Siteu moo jóge Plateau. Bou Siteu moo jóge Guédiawaye. Boy Plateau moo jóge Fass Médina.
Medina.
Noonu la fa demee. Waaw, waaw, Gueule Tapée fan.
Ndeysaan.
Ndakaaru, Ndakaaru.
Ndakaaru.
Neel Ndakaaru rek.
Ndakaaru, waaw.
Waaw, waaw, Boy Plateau moo jóge Ndakaaru. Bou Siteu moo jóge Guédiawaye. Waaye actuellement Tivaouane Peulh la dëkk. Moom Bou Siteu. Combat bi dem na. Combat bi dem na, ñu ngi lewtoo. Combat bi dem na, ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo.
Dañ jàppante léegi. Cool cool bi bëri léegi mu jeex.
Bou Siteu, attention, Boy Plateau lancé le coup léegi génnaat. Boy Plateau lancé le coup génnaat. Boy Plateau face à Bou Siteu. Attention.
Dooral ma door la, Seydina.
Dooral ma door, door mu daanu xaj na ca.
Lu ne xaj na ca.
Door mu daanu xaj na ca. Arbitre bi nee na Bou Siteu taxawal bëre. Monsieur l'arbitre nee na Bou Siteu taxawal bëre, bàyyi jaambur, monsieur l'arbitre. Rofoon nañu. Rofoon nañu, léegi mu sotti. Léegi mu sotti. Plateau am na ñaari ngemb. Bou Siteu am na ñaari ngemb, léegi mu sotti. Dama ne léegi mu sotti. Léegi mu sotti. Bou Siteu face à Boy Plateau.
Seydina, kenn ku ne yaa ngay defar.
Ndeysaan, dañuy naxante.
Dañuy naxante.
Dañuy naxante, waaw, waaw, lamb naxante la. Waaye yenn saa jaay doole am ci de. Attention, jaxabal ba. Plateau, dem nañ ci suuf.
Ay waay, ñaari xale yi bëre nañu.
Bëre nañu, waaw, waaw, ñu ngi bëre. Bëre nañu, ñu ngi bëre.
Ñu ngi bëre, ndeysaan.
Waaye nag, Sali. Kii di Bou Siteu dafa jóge ci deux défaites.
Ndeysaan.
Dafa jóge ci deux défaites, tey défaite arrangé wu ko.
Défaite arrangé wu ko.
Dafa bëre Laurent Ndiago daanu.
Ndeysaan.
Mu jóge ci Laurent Ndiago bëre ak Aliou Fat Fat daanu.
Daanu.
Te tey warul daanu.
Plateau jóge ci victoire bu rëy.
Kii di Boy Plateau, premier combat am la daanu digganteem ak Laurent.
Ndeysaan.
Booboog léegi affilé na quatre victoires.
Assuré na quatre victoires.
Quatre victoires la affilé. Waaw, waaw. Boy Plateau, Bou Siteu. Boy Plateau, Bou Siteu. Attention, eh, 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 Boy Plateau. Waaw. Waaw, waaw. Bëre nañu lu rëy. Waaye dafa mel ni Boy Plateau mooy tenté, mooy jéem a manœuvrer Bou Siteu pour mën ko déstabiliser.
Attention.
Dafa war a def attention.
Bëre Bou Siteu dafa soxla.
Waaw, bu dafa soxla nag.
Bu dafa soxla.
Ndeysaan, xoolal doomu ndeyam Safara.
Ndeysaan.
Mbaye Diop numéro 2 alias Safara mi ngi jàkkaarloo doomu ndeyam Bou Siteu. War dafa mel caxabal ba Bou Siteu yee. Plateau yee. Ndeysaan, Plateau. Coach Socé moo ko toogal 16. Bou Siteu. Baba Mal moo ko toogal 16. Waaw, waaw. Boy Plateau, Bou Siteu. Boy Plateau, Bou Siteu. Combat bi mi ngi commencé yàgg. Combat bi mi ngi commencé yàgg. Attention, eh eh eh, Bou Siteu, Plateau daan na ko, na ko. Plateau daan na ko. Boy Plateau daan na Bou Siteu. Woo, daan na ko. Boy Plateau daan na Bou Siteu. Plateau daan na ko. Daan na ko, daan na ko, daan na ko. Daan na ko, jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante ndeysaan. Waaw waaw. Boy Plateau daan na Bou Siteu, jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante ndeysaan, jël bi rëy na, jël bi rëy na. Boy Plateau daan na Bou Siteu. Boy Plateau daan na Bou Siteu. Waaw waaw. Huitième combat de la soirée, huitième vainqueur de la soirée mi ngi noonu. Boy Plateau daan na Bou Siteu. Comme ni ma leen ko waxee, tey le dimanche 13 août 2023, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur, le promoteur, le promoteur. Waaw waaw, le promoteur Jamaïcain à la tête de la structure Jam Production moo organisé. Boy Plateau daan na Bou Siteu.
Waaw, mais sama yaay mu xam na la ma wax tey. Mu ne ma réew ñaaw na, réew ñaaw na, palaatu la taxa ñaaw. Niroowul ak baadoola yamulee ni ma sax yaay golo du la yee.
Sa yaay la wax loolu.
Bilaay walaay.
Waaw, félicitations.
Waaw, merci beaucoup, kontaan naa.
Combat bi xaaroon nga ko tey.
Waaw, mais nee naa la xale yi man damay liggéey. Combat bu mu taxawee ba tey defuma ci mën, defuma ci émission. Ñu bëri dañ maa mere, ay sëriñ sax laaj loo dama loolu entraîné di entraîné Lac Rose di an, mais di wax gars yi ni jàppale suñu père coach. Booy xam nga lu may wax. Waaw père, dama bëgg nga taxawu ko. Da lay laajte rek, bilaay wala tey xoolal mu ngi des bi laaxatu nag, mais man maa ko fi indi. Mais xam nga dafa Waaw, man de mënu ma, Yàlla daal suturaal na ma.
combat
Mais l'essentiel aduna moom, la victoire aime l'effort. Waaw, nit loolu liggéey loolu ngay fayee.
Mais dañuy gis saa boobu da ngay xeex, da ngay xeexoo.
Non, waaw, mbir la parce que gaa jàpp nañ te damay xeex, mais dama mën a bëre. Ay dama ñëw ñii laa doon contactal, ay double moteur. Billaay wallaay. Waaw, du sant waa ñi waa Fass.
Kon kay balaa ngaa jëm, fan nga jëm, foo jëm?
Wala yow xam nga ko may jox.
Xanaa ndawal nga doon lekk.
Gone gi xal ah.
Xanaa ndawal nga doon lekk.
Non, tay dibi la dibi.
Fan nga jëm, fan nga jëm?
Borom caajaay lii la ma ko waxee nag, barki Serigne Touba. Waaw, am na jëli bu ma jëm pël nag may seet si namoon naa la tam gën sama koñ. Waaw, la fu ma jëm. Na nàcc nag, na nàcc, jàppul ci combat bi, na nàcc. Waaw, sëñ Baro na nàcc. Waaw, yaay booy tamit dañ waaw.